Allahumma ja'alna min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Noo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñu borom mi nga xamee ne moo wax ci alquranul karim ne dama yëkkati yéen ñi nga xamee ne yéen a gëm Yàlla, dama yëkkati ñi nga xamee ne ñoo am xam-xam ci seen biir, def leen ñu gën a kawe ci yéen. Di ko sant moom suñ boroom, di sukkandiku ci moom, di muslu ci moom ci suñu bon boni bakkan, di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk ko jaamu jur lor ku dul moom. Di seede ne képp ku mu gindi dara mënu laa réeral, waaye képp ku mu réeral itam dara mënu laa gindi. Tey seede ne alayhi salaatu wasalaam jaamam la, ndawam la, yàlla na Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc ak képp koo xamee ne yoon wi mu xàll yaa ngi ciy jaar. Suñu waxtaan tey dañ koo bëgg a jëmale ci sàkku xam-xam, ana ban wàccuwaay la am ci lislaam. Lislaam dafa gis ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, moo xam bu góor wala bu jigéen. Mënoon a wax ne sax mooy farata ji jiitu ci farata yépp, ndigal yépp la ca jiitu mooy xam-xam, mooy sàkku xam-xam. Ndax jaamu Yàlla xam-xam moo ko war a jiitu. Bu ko xam-xam jiituwut jaamu Yàlla ga du wér, waaye mënoon a wax ne jaamu Yàlla ga Yàlla du ko nangu. Ndax bépp jaamu Yàlla balaa ko suñ borom di nangu faaw ñaar da cay daje. Ba ca jiitu mooy nga dëppale ko ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, waaye ba ca topp mooy nga def ko te Yàlla dong tax. Te loolu nag, loolu lépp xam-xam moo ñu koy xamal. Moo tax alayhi salaatu wasalaam ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, moo xam bu góor la wala bu jigéen. Waaye itam aaye bi gën bi njëkk a wàcc ci alquran la muy digal yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy jàng. Te ku ne xam ne jàng mooy caabi xam-xam, jàng ci la ñuy amee xam-xam. Iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq. Ne yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam na nga jàng, waaye nag ci turu ci sa turu borom, mooy na njàng mi ànd ak gëm Yàlla. Xam-xam bu àndut ak gëm Yàlla, musiba la ci borom xam-xam bi, ndax ci lu naqari Yàlla rek la koy jëme. Cheikhul Xadim moom it nee na wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal, lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi fa kun zal jam'i. Nee na jaamu Yàlla li muy màgg-màgg xam-xama ko gën, moom Cheikhul Xadim. Te nee na mooy cëslaayam, mooy cëslaayu jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla ci xam-xam la war a tegu. Nee na képp ku ko am nag na nga xam ne texe nga. Waaye nag jaamu Yàlla mooy njariñul xam-xam. Boo amee xam-xam te jaamuwoo Yàlla, xam-xam ba du am njariñ. Kon nee na na nga boole ñaar yooyu, sax ci jaamu Yàlla ak sàkku xam-xam. Xam-xam bi nga xamee ne nag lislaam daf ko def farata mooy bépp xam-xam bu am njariñ ci àdduna wala ci àllaaxira. Lépp loo xamee ne xam-xam boo xamee ne amal na njariñ nit ki ci àdduna wala mu amal ko ci àllaaxira, xam-xam boobu farata la ñu jàng ko. Moo tax Cheikhul Xadim di ñu ko leeral, nee na hada wa xayrul ilmi ya zawil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kullu ilmin bi manafia yafi. Nee na yéen ñi nga xamee ne yéenay boroom xel yi, na ngeen xam ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bu lay jegeel sa borom, mooy xam-xam bi nga xamee ne day tax nga jege sa borom. Lu demee naka xam-xamu tawxiid mooy wéetal Yàlla, pas-pas, ak lu demee nag xam-xamu fiq nga xamee ne ni ngay jaamoo Yàlla la lay leeral.
Wala lu demee nekk xam-xamu tasawuf, nga xamee ne ni ngay sellale jaamu Yàlla gi la lay leeral. Waaye itam bépp xam-xam boo xamee ne am na njariñ rek, farata la ci lislaam, xam-xamu lislaam la. Farata jooju nag dafa am farata joo xamee ne fardu ayni la koy lislaam di tudde, am loo xamee ne fardu kifaaya la. Maanaam am na farata yoo xamee ne jëmm ji nekk dana war ci moom mu xam ko. Am na xam-xam yoo xam ne ñun ñëpp la war, bàyyiwut kenn. Lu demee naka waxtu woo xamee ne jaamu Yàlla dikk na rek, nga xam na nga koy jaamoo, day nekk farata ci yow. Maanaam waxtu wu jaamu Yàlla jotee, na ngay jaamoo Yàlla farata la nga xam ko, defe ko na la ko Yàlla santaane. Masalan bu koor duggee, day laaj ñi xam ni nii woore, farata yi woor ak li yàq koor ak li nga xamee ne mënu caa ñàkk. Julli itam saa bu waxtu yu jotee rek war nit ki saa bu ko julli waree, mooy bu matee mu kàllaf rek, xam lu ni ni jullee war na ko, xam li tax julli wér ak charte ya ak li koy yàq. Kon loolu moom farata la ci ñun ñëpp, ci bépp jullit. Waaw, kon waxtu wu jaamu Yàlla ki waree nit ki rek, xam jaamu Yàlla ga farata la ci moom, loolu mooy fardul ayn. Am na farata yoo xamee ne nag fardu kifaaya la. Moo tax fardu ayn, maanaam farata jëmm yi, mën noonu wax ne ñett la. Ba ci jiitu mooy xam-xamu tawxiid, mooy wéetal Yàlla. Ndax wéetal Yàlla ci la jaamu Yàlla di tegu. Jaamu Yàlla boo bokkaalee rek, bu am bokkaale rek, suñ borom du ko nangu. Waaye itam xam ni ngay jaamoo Yàlla te mooy fiq, waaye xam ni ngay sellale jaamu Yàlla googu ak wéetal Yàlla googu te mooy xam-xamu tasawuf. Kon yooyu mooy xam-xam yi nga xamee ne mooy faratay jëmm yi nga xamee ne war na bépp jullit, ndax mënu koo ñàkk. Loolu moo tax liñ war a njëkk a jàngal njaboot gi mooy alquran. Loolu moo war a jiitu ci seen dënn, ndax ñi xam ni ni jaamoo Yàlla. Waaye itam xam-xam yooyu ñu tudd léegi nga xamee ne mooy tax ñi mën a jaamu Yàlla, yooyu lañ war a njëkk a jàngal suñu doom yi. Waaye am na farat, am na xam-xam yoo xam ne nag farata la, waaye wër ñëpp. Bu ko ñenn yi taxawee rek, wàcc na ñeneen ñi. Te loolu mooy bépp xam-xam boo xamee ne société bi aajowoo na ko, bépp xam-xam boo xamee ne dund gi soxla woo na ko, suñ dund ci la taxaw, xam lu ko farata la. Lu demee ne que xam-xamu docteur, ndax ay wéradi dañuy gaar, kon mënta ñàkk. Lu demee ne que xam-xamu mbay, ndax ci sunu dund itam ci la aju. Ak métier yépp rek, métier bu nu boo xamee ne am nañ ci soxla rek, société bi am na ci soxla rek, dana jariñ société bi rek, xam lu ko farata la, waaye bu ko ñenn ñi xamee rek mu wàcc ñeneen ñi. Loolu moo tax jullit ñi ni nga xamee ne noonu lañ war a xamee seen mbiru diine, xereñe ko, waaye jiitu ci xam-xamu àdduna itam, noonu lañ ko war a jànge, noonu lañ ko war a xereñee, noonu lañ ci war a jiitoo, ndax mooy tax ñu sukkandiku suñ bopp, mooy tax ñi moom suñ bopp. Ndax wolof da koo léeb ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Nit ki boo dépendre ci moom rek, moo xam ci lu man di doon ci mbirum àdduna, doo moom sa bopp, faaw nga koy bàyyi xel. Moo tax jullit ñi nin war a jànge seen xam-xamu diine, noonu leen war a jànge seen xam-xamu àdduna ba mën a sukkandiku ci seen bopp. Cheikhul Xadim mi nga xamee ne mooy suñ bunt ci suñu boroom, yoonam bi dafa def xam-xam mu nekk Keno bi jiitu wala ponk bi jiitu ci yoonu murit mooy sàkku xam-xam. Te ku ne xam na ne moom Sëriñ Tuubaa dafa xeroon ci xam-xam, xer ci jàng ko, waaye xer ci jàngale ko. Ndax ku ne xam na ne ab jàngalekat la woon. Laata muy sos yoon wi, ab jàngalekat la woon. Daaray waajuram ji Maam Mor Anta Sali moo ko jiite woon. Ba mu sosoo yoon wi itam jàngale na ab diir, soog di samp ay boroom xam-xam ñu wuutu ko ci njàngale ma. Ku demee nag boroom Daarul Muxti, sëñ Mbàkke Buso, sëñ Daam Abdourahman Lo. Waaye yemutoon ci jàng ak jàngale ak santaane ko, waaye dafa taalif ay téere yoo xamee ne lépp loo xamee ne suñ mbiri diine aju na ci, daf ko cay def. Loolu moo tax mu ne mu digal képp koo xamee ne yaa ngi aju ci moom ci ñu jàng sunu mbiru diine. Fa inni amartu kulla man taallaqa bi bi taallumi al aqaid wa tawxid wa ahkaami tahaara wa salaati wa siyaami wa gayri zalika mimma yajibu ala kulli mukallaf. Nee na digal naa képp koo xamee ne dafa aju ci man mu jàng xam-xamu pas-pas, ni ngay wéetale Yàlla, waaye xam-xamu fiq, lu demee nekk ni ngay laabe wala ni ngay jullee wala ni ngay woore, ak lépp loo xamee ne dafa war mukallaf. Nee na digle naa yéen ñëpp ngeen jàngulu ko. Teg ci ne warlul naa leen yéen ñu góor ñi ñu jigéen ñi ay téere yoo xamee ne lépp lu ngeen soxla ci seen mbiru diine ma nga ca. Kon moom wàcc na, ñun ñoo ca des. Dellu wax ne wasaytukum yaa jumlatu tullaabi bi talabil almi maa al aadaabi, ijtanibu fi l almi wa taaddubi wa saayi wa hiya jalibatu raxabi. Nee na maa ngi leen di digal yéen xale yi ci sàkku xam-xam ak ci teggin. Nee na na ngeen góorgóorlu ci xam-xam, góorgóorlu ci teggin, waaye góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ndax lépp lu ngeen bëgg loolu moo leen koy may. Waaye mi ngi moytandikuloo nag képp koo xamee ne dangaa jug di jaamu Yàlla te jiitaloo xam-xam. Wa man tajarrada li taatil jalil qabla taallumin fa umrun la nabil. Nee na képp koo xamee ne dangaa jug di jaamu Yàlla te jiitaloo xam-xam, na nga xamee ne dangaa dese, na nga xamee ne sa xel matut, sa xel mi dafa gàtt. Waaye itam noonu la woo waxambaane yépp ak xale yépp, seen yitte jëpp ñu jëme ko ci jàng, ci wattu alquran ak jàng ko ak sàkku xam-xam. Nee na seen yitte jëpp na ngeen ko jëme ci loolu, yéen gone yi. Yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu, ishtaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Nee na yéen gone yi, bu leen soxla woo lu dul ak njub ak xam-xam. Ñaar yooyu rek laa leen digal ngeen soxla woo ko, ngeen yittewoo ko. Nee na na ngeen yittewoo mokkal jàng alquran ak di ko mokkal, waaye itam na ngeen moytu jataayu texe di, ndax bépp jataay boo xamee ne lan fay def dafa naqare suñ borom, jataayu texe di la, lam lay jural mooy ak texe di. Sëñ Tuubaa nee na nañ ko moytu. Kon ñi ñuy àndal ak jataay yi ñuy toog war nañ koy bàyyi xel. Nit ki képp koo xamee ne du jariñu ci moom ci wàllu diineem wala wàllu àddunaam, waruta ànd ak moom wala muy toog ak moom. Ndax ku ne xam ne ne ay jikko day wàlle. Nit ki booy ànd ak moom rek da nga jël jikkoom te mën nga caa bañ a jublu sax. Waaye itam dëkk yi mu sanc yépp mën na wax ne jàng Ak jaamu Yàlla moo tax mu sanc ko. Wa jaalhu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Matlabul Fawzayni nga xamee ne mooy mënoon a wax ne mooy projet de société bu Sëriñ Tuubaa, maanaam ni mu bëgg ay taalibeem mel ko lépp da ko cee ñaan Yàlla, ndax moom lu mu daan def rek ñaan la ci jiital. Waaye bokk na ci la muy ñaan ba mu sancee Tuubaa, nee na Yàlla na nga ko def mu nekk dëkk boo xamee ne dëkku sàkku xam-xam lay doon, waaye dëkk boo xamee ne dëkk bu ni dëkku xalaat lay doon, xalaat ci suñ borom, waaye dëkku boo xamee ne dëkku déggukaay lay doon. Lépp lu nit ki bëgg a dégg wala mu bëgg koo xam rek, Yàlla na nga ko def mu nekk jubluwaayu ku xam-xam yitteel wala ak dégg wala xalaat. Ñi ko toppoon ñëpp itam ay boroom xam-xam lañ doonoon, ay fóore lañ doonoon. Kon yoon woowu la ñu teg, Yàlla nañ ci Yàlla saxal, Yàlla nañu Yàlla saxal ci jàng ak jàngale ak njub. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Balligh salati wa taslimi alayhi lahu fi l ali wa sahbi wal azwaji yallahu, wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana alqasda fi daarayni yallahu, waftax lana kulla babin kunta fatixahu lisaalihina min alxayrat yallahu, wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan wa turkina jinna wa sheytaan yallahu. Kammilan kulla ma nanxu naqsudu wa abna kulla ma naxtar yallahu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Woy leen di amal seen abonnement fii ci Saxum Touba TV. Saxum Touba TV, seetu murit yi. Saxum Touba TV, liggéeyal Seexna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci biir dëkkam bi di Touba, waaye rawatina lépp loo xam ne aju na ci njàngalem Seexna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon mbokk yi, ngir nga abonné wu lu yomb la, da ngay bës fii ñu bind bind mu ruus mi, su ko defee nga activé cloche de notification bi, lépp loo xam ne Saxum Touba dugal na ko nga daat koy mën a am ci yees yees bi. Kon mbokk yi, Saxum Touba TV ngoog, liggéeyal Serigne Touba rek ko tax a jóg ak lépp loo xam ne yitteel na sunu réew di sunu gaal. Gaawal abonné wu ci partagé ngir ñu ànd ci liggéey Seexna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.